Jaa ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, tey jii di ajuma 17 ci weeru octobre ci atum 2025, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Dañuy tàmbalee xibaar yi. Marche bi nga xamante ni ñii ñu duppee waa Ñoo Lànk amal nañ ko tey jii ci ngoon. Ñoom nag seen marche bi mooy xeexit ba nguur gi daal di wàññi njëgum li ñu duppee woyofal bi courant beeg. Ñenn ñi sax yëkkati fa ay kaddu xam la ni courant beeg ndox mi daanaka ñoo àndandoo cher ci jamono ji. Ñu ànd ci marche bi nga xamante ni tey jii ñii di mouvement waa Ñoo Lànk ñoo ko doon amal tey jii ci ngoon ci àjjuma ji ngir ñaxtu njëgum courant beeg woyofal bi. Ñu ànd ci.
Ñëwee mu wàññi ko, ñun yokkuñu benn matériel te courant baa ngi gën a seer. Soo yoree sa kër, yor sa matériel, xam ne lii laa daan lakk di jënd 10 000 francs mbaa 5000, ñu jox la 50. Léegi soo ko jëndee ñu jox la 30, boole koog naan la da ngay fay teewe ak da ngaa génn première tranche. Sàcc la ñuy def ci courant bi, dafa seer. Ndox moom dañ ñu ko joxut far, ngelaw lañ lay jaay, bu ñëwee gën a seer jamono yi nga xam ne yaa ngi am ndox. Ñii daal seen nguur gii.
Wàcc ba tey, ñoom wàcc ñu ba tey, te pourtant ñun ñoo leen foo teg leen fi. Alors kon ñoom wàcc ñu nag, ñun dañuy continuer suñu combat. Man pour man pouvoir peuple moo ko yor, pour man souveraineté peuple moo ko yor. Donc c'est ça, loolu kese moo tax ñun ñu taxaw tey fas yéene jàkkaarloog ñoom, mais pacifiquement. Damay wax ma ni gars yi na Sénégalais jàpp.
Ban problème mooy suñu problème ñun? Ñun comprendre ñu da nga naan jënd ngeen première tranche ak deuxième tranche. Dëkk bi waxtaan wax dëgg ci la solution bu ñu waxoon gisuñu fi dara. Solution lay déclaré, gisuñu solution. Courant bi mënuñu comprendre, bu ñu jëndee courant ñu naan jënd ngeen première partie ak deuxième partie. Lan mooy problème boobu laa bëgg a xam.
Ñu jóge ci waxum courant bi daal di jàll ci waxum ndox mi. Waa Sen'Eau, ki nga xamante ne moo ko jiite di Maguette Niang, amaloon li ñu duppee ab café presse, daal di yéey yàbbi ci askan wi nga xamante ne ñoom it ba tey ci jamono ji ñi ngi ñaawlu seeraayug facture ndox mi. Moom nag ci ay kàddoom xam ne ni daanaka ak ñàkk dégg-dégg moo am ci mbir mi, waaye mbir yi lii di njëg li yokkul. Te tamit dinañ taxawal li ñu duppee ab projet boo xamante ni dafay taxaw indi gën a indi mbirum assurance boo xamante ni ci mbirum fuitu ndox mi la, ngir mën a joyanti fexe ba askan wi gën a mën a jotandi ci ndox mi te duñu am benn jafe-jafe. Ñu ànd ci kii di Maguette Niang, nekk directeur général bu Sen'Eau, ci micro Abdoulaye Anne.
Waaye seeraay ndox mi moom, lu may wax rek mooy suñu yokkee ndox mi, ndox mi yu yokku sa kër, ah am na loo xam ne di nga ko consommé. Loolu nag soo ko consommé, consommation boobu nag dafa indi consommation ci tarification bi. Ni ngay gën a consommé di gën a facture bi gën a cher. Loolu tarification bi, loolu moo ko expliqué ci lu bare. Donc ñun lu ñuy def mooy sensibiliser suñuy client, wax leen ni ngeen di utiliser ndox mi nag. Ñoo ngi ciy def ay spot yu bare à la télévision, ci réseaux sociaux yi, pour wax leen sans wax leen nu ñu war a utiliser ndox mi. Loolu am na solo. Ce travail là nag de communication et de sensibilisation daan ko continuer pour que nit ñi jël seen responsabilité sur seen consommation. Assurance bi kooku moom damay wax ni projet la, mëbët la moo xam ni mënuñu ko def sans ànd ak état ak SONES, parce que règlement de service moo ko mën a indi. Mais loolu idée rek la, maanaam nit ku am facture 1 million, wax dëgg soo ko waxee fay ko dafay indi problème. Assurance rek mooy ñëw comme assurance yëpp, constaté ni lii fit la, xool dans ce cas là nan lu koy jëlee en charge. Loolu nag lu ñuy waxtaanee la incha allah ak SONES ak état du Sénégal pour mettre ko en place au profit des Sénégalais.
Ñu wax ci leneen, wax ca wàllum pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale mi nga xamante ni jéggi nañu lu ñu duppee ab étape bu yees tey jii ci àjjuma ji, li ñu duppee la ratification officielle bi nga xamante nañ ko jagleel liste membre yi. Yemoon nañu 14 commission yoo xamante ni ay commission permanente lañu. Ñu fas yéene amal ab gannaaw ab séance plénière boo xam ni ki ko jiite di njiital Assemblée nationale di Malick El Malick Ndiaye. Loolu nag mu nekk moment boo xamante ni moment bu am solo la ci mbirum joyanti mbirum Assemblée nationale, waaye foofu ñoom ci seen biir ñoom ñu fay xëy, waaye tamit ci li nga xamante ni mooy institution bi ñu mel. Leneen li dina taxit tamit li ñu duppee lii di Assemblée nationale ñu gën a mën a joyanti liggéey parlementaire yi, maanaam député ya fa nekk ci ay weer yi ñu jëm ci kanam, waaye tamit commission yi nga xamante ni dafay ànd ak li ñu duppee ay organisation, ay organes essentiels yoo xamante ni député yi dina tax ñu examiner seen li ñu duppee ay projet de loi ci biir en profondeur comme ni ko tubaab di waxee. Waaye tamit dina taxit ñu mën a amal ay séance yoo xam ni dañ ko mën a jéppi ci pencum ndaw réew mi ngir waxtaane ko balaa ñoo amal wot yu ni mel.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum wér-gu-yaram, feebar bi ñu duppee fièvre de la vallée du Rift mi nga xamante ni yegsi na ci Ndakaaru. Loolu nag xibaar bu doy waar la boo xamante ni ma nga amee fële ca Kër Massar. Benn cas la ñu am. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum wér-gu-yaram gi foofu di joyanti wala di yëy yàbbi ci mbir mi, waaye gën a wax it ñi nga xamante ni ñoo ŋànk mbirum paj gi ñu gën a ñaax askan wi te xam ni feebar bu ni mel di mën na faat bakkan, waaye tamit ñi nga xamante ni yan lañ ci jël ci matuwaay ba aar waa gox boobu. Ñu ànd ci reportage Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Mu nekk inquiétude bu gën a mag ci bile enseignante ci bu mu yëgee nag premier cas bu fièvre de la vallée du Rift ci Kër Massar.
Léegi damaa tiit, gisoo danga ma xaa wax rek sama yaram summeeku. Xanaa moytu rek Kër Massar moom moytu moom, comme feebar bi moom heureusement fekk na sax ñu xaw a wàññi ba jaaykat yi yëpp si tali bi.
Di ñeneen ñaar ñu dëkki ci gox bi di yëkk, ñoom nag ñu am njaaxare ci bile situation.
Dina ma tiital parce que Sénégal dañoo kolante, ñun dañoo jegante quoi. Kon yu mel noonu su ma ko déggee damay tiit parce que ñun ñëpp dañoo jegante, oto yi ñoo ko bokk, naanukaay yi ñoo ko bokk, café yi tout, ñun ñoo bokk lépp. Kon boo déggee yenn feebar yi daa ngay tiit. Mais man xaw ma feebar bi nu muy kiiwee quoi, manifestation ni muy manifesté wu ci nit man xaw ma ko.
Tiitaange dafa gën a bari ndax dafa mel ne Covid dafa dellusiwaat ci ñun, ndax Covid bi mu ñëwee dañu tiitoon. Léegi nag feebar bi ñëw dugg te feebar bi nee nañu day rey, ah kon boog nañu fagaru.
Sensibilisation ak teg itam ab dispositif bu mucc ayib ngir daal di xeex ak jàngoro bi doon na lu mënta ñàkk ngir daal di fexe ba jàngoro ci di fièvre de la vallée du Rift du daal di law ci Kër Massar.
Xaw ma nan laa mën a moytoo sama morom, xaw ma quoi, parce que expliqué wuñ ma ko te lu état moo ñu ko war a expliqué.
Autorité yi moom nañ jéem a dugganteeg docteur yi, wax ak ñoom, ñu xamal leen lan lañ, yan matukaay la ñu war a def ci askan bi. Su ko defee ñu mën a jàppale askan bi ci yoon, ndax askan bi xamuñu fekk docteur génnul ne lii ak lii ak lii.
Ginnaaw Saint-Louis, Matam, Louga ak Fatick, région bu Dakar daal di am kaawum bu njëkk fii ci Kër Massar. Askan wi nag di woo autorité yore wàllub wér-gu-yaram, ñuy sàkku nag ngir ñu daal di gën a yokk jéego yi ci terrain bi ngir fexe ba jàngoro ji du law.
Ñu desandi ba tey ci wàllum wér-gu-yaram, dem ba boori Touba ak hôpital bi di Matlaboul Fawzayni. Ci jamono ji nag ñi ngi ci weeru octobre, mooy weer bi nga xamante dañuy xeex mbirum cancer, waaye gën a sensibiliser, ñaax askan wi, rawatina jigéen ñi ñuy dem di amal li ñu duppee dépistage, waaye gën leen ñaax ci feebar bu ni mel, rawatina li ñu duppee cancer du col de l'utérus. Ña fa fare nag yor wàllum paj gi amal nañu ay bés yu nga xamante ni bésu sensibilisation la, ñaax leen, waaye gën a génne it tamit ay xayma ci lim ci jigéen ñeeg wala ñi ngi fay ñëw di amal ay paju foofu ca l'hôpital bu ni mel. Ñu ànd ci leeral geeg Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Ay junniy soxna yoo xamante ne dañuy am feebaru butitu jurukaay wala feebaru wen, ñu di ko nemmeeku at mu nekk, tax na hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba taxaw temm ngir daal di fexe feebar boobee mu bañ a law ci biir askan wi, ànd ceeg district sanitaire bu Touba. Gannaaw bés bi nga xamante ne lépp dañu ko daal di maye jëm ci wàllu woowee, am na ci ay jéego yoo xam ne daanu ko amal ngir fexe gunge soxna yi ci weeru octobre rose bi la, suñu sukkandikoo ci directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni di docteur Massamba Thioro Sall.
Dañu woo jigéen ñi nekk Touba, communauté bi, pour defal leen dépistage gratuitement, may leen mammographie. Mais ci weer bi yëpp teg nañu ay jumtukaay pour ñi mën a xool jigéen ñi pour xeex, yokk xeex bi contre cancer. Ni ñu ko xamee, cancer dafay lor ñu bari. Ñi ñuy ñàkk par at fii Sénégal bari nañu ndax cancer. Mais am na loo xam ni moom la ñu war a def pour mën a xeex ak cancer, mooy buñ ko teelee xam di nga am chance pour mën a survivre.
Docteur Basile nekk médecin gynécologue ci hôpital Matlaboul Fawzeyni di xamle ne lu mu bon bon ci 35 ci téeméer boo jël ci ay cas consultation bu ñuy amal, lu mu bon bon daañu ci am ci téeméer boo jël 20 yi ñoo xamante ne am nañu feebaru butitu jurukaay wala sax bu wenn.
Avec ces dépistages quotidiens, nous sommes autour de 30 à 35.
Dépistage yi nga xamante ne dañ koy faral di amal saa su nekk, lu mu bon bon ci téeméer boo jël 35 yi nga xamante ne ñu ngi ñëw di def ay consultation jëm ci yeneen wàll, bu ñu ko saytoo dañuy faral di gis ay lésions précancéreuses, te bu boobaa dañuy dem sax ba am lu mu bon bon téeméer boo jël 20 yoo xamante ne ay cas confirmé la. Mu doon nag li nga xamante ne fi mu toll nii tax na bépp gynécologue war naa def kéemtalaay kàttanam ba saytu lu jëm ci wàllum ween ak li jëm.
Ci wàllum feebaru col de l'utérus muy bokk ci consultation ñuy def di ko saytu bu baax a baax.
Une erreur qu'on devrait oublier.
Mu doon ay yombal yu ñu jagleel soxna yi boole ceeg ndaw yi nga xamante ne ñu ngi am ci 9 at jàpp 14 at ngir ñu daal di fagaru ci feebar yi nga xamante ne mooy cancer. Soxna Maam Issa Mbacke ak lu café di dellu di woote ngir fexe ñoom ñëpp ñu daal di taxaw temm ngir fexe di teel dem kër docteur saytu seen yaram, rawatina ci soxna yi nga xamante ne feebaru cancer bi mu ngi leen di lor bu baax a baax.
Ñu jóge ca boori Touba daal di jàll ba Agnam, waxtaanee mbirum Farba Ngom ak lañ ko transféré yóbbu ko ca pavillon spécial ca Agnam. Nag ci jamono ji ñoom seen mbébét mooy ñu bàyyi seen maire boobu mu dem faju ji. Ñu ànd ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Tiis ak njàqare bokk na ci sentiment yu gën a gañe ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci commune bi di Agnam, gannaaw bi ñu jëlee seen maire ba feebar te mu nekk ci kaso bi boobu ak léegi, transféré ko ca pavillon spécial. Jamono ji tembe nag njabootam ak ay farandoom ci wàllum politique tiit nañu ba jaaxle. Ñu jàpp ni dundam a ngi ci xottu gerte ba waral ñuy sàkku ci kilifa yi yore wàllum justice ci réewum Sénégal ñu dawal yërmande, libéré seen kilifa gi mu dem saytu wér gu yaramam.
Ñun suñu message, nañu bàyyi Farba Ngom mu dem faju ji, nañu bàyyi Farba Ngom mu dem faju ji. Nit bu feebaree, ku feebar Yàlla moo ko yor, nañ ko bàyyi mu dem faju ji. Ñoom ñooñ indi seen spécialiste, ñu ñëw xool ko, ñu ñëw xool ko, fekk dafa feebar, ñëw wax leen, ñu yóbbu ko pavillon spécial. Ba léegi mu ngi foofu, nañ ko bàyyi mu dem faju ji. Ba deful dara, waxul dara, dégg nga, dañoo bëgg ba jàpp Farba rek comme mbirum politique walla yooyu noonu pour ngir yàq adunam, yàq aduna njabootam, yàq aduna ñépp. Loolu nag duñ ko nangu suba, duñ ko nangu ëllëg.
Place am ba ca pavillon spécial méngoowul ak paj yi war ngir kon sauver bakkanu Farba Ngom.
Yoon moo digal Farba ñu saytu ko, xool wérgu yaramam. Yoon moo taxaw ne kii de li mu feebar, feebar yi mu feebar attanul mu des ci kaso. Donc yoon jooju nañ ko appliquer. Ñun loolu rek lañ laaj, laaju ñu leneen lu dul yoon lu mu laaj ñu defee ko noonu. Tey jii je crois président de la République war na am xol yërmande, mu xam ne tey moo fi ne, waaye suba Yàlla rek a xam.
Ci loo xam ne lii teguñu ko fenn lu may doole naqari ni ñu fa kanam Yàlla. Duñu yàq parce que li fi nekk lépp lu ñu fi yàq moo ko def. Lu fi nekk rek Farba moo ko fi, gannaaw Yàlla Farba moo ko fi def. Du kenn bu président bu ko du kenn, moom ci boppam moo ko def ci loxoom. Ñun loolu xam naa ci dara ndax maa ngi ñii ñoo bokk nekk ci maire bi, xam nañ li ci nekk. Kon nag ñun du ñu yàq, du ñu def, waaye danañ ko naqarul nag ba fa kanam Yàlla. Naqarul nañ ko lool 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 lool. Te it dañuy bëgg lu ñu mën a def nañ ko bàyyi. Ginnaaw Yàlla dogal na wérul, tëdd 9 mois, ñu téye ko 9 mois yoo xam ne wérul, fu ne ñu dugg fa ak moom, fu ne ñu def ko fi, ñëpp jàpp ci, ku ne kuy kilifa diine wax nga, kuy kilifa aada wax nga, bépp ku fi nekk ci àdduna bi wax nga, nañ ko bàyyi mu dem faju ji ba wér.
Ca Agnam sax la ñu yëg ni àjjuma ji ñu dëgmal digle nañu ay sarax ak ay ñaan ci yenn ci ay jàkk yi ngir Yàlla may Farba Ngom jàmm ba mu génn ci kaso bi.
Ñu jóge foofu ca boori Agnam daal di jàll ca boori Ndar, waxtaanee wàllum mbayum soble si. Ren ji lu yemook 70,000 tonne ci wàllum mbayum soble la ñu amal, waaye liñ ci yàqalu yi yàqule bari na lool. Ay daanaka téeméeri téeméeri tonne la ñu yàqule. Moo tax nag ñoom ñu xool mbirum jaay geeg ak nguur gi nan lañ mën a def ba joyanti mbir mu ni mel. Ñu ànd ci leer geeg Ousseynou Diop.
Bilan bi ñu def ci wàllug saison bi ci wàllug soble bi, rawatina ci wàllug interprofession oignon bu Sénégal ci section bu Dagana, toll na ci 70,009 ak lu teg ci ay tonnes yoo xamante ni ren jile bay nañ ko. Waaye nag li ñu nemmeeku mooy ay jafe-jafe yu bari itam ñi di baykat yi daan nañ ciy dal.
Bien vrai que ñu ngi doon seenu 60 000 tonnes, mais actuellement si jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu am si maanaam ñi nga xam ne dañuy dem parallèle, moo waral ñu dem 19 000 tonnes et quelques.
Bilan bi doon loo xamante ni lu baax la, waaye ñoom ñi nga xamante ni ñooy baykat yi, li ñu gën a bëgg mooy ñu gën leen a jàppale ngir lu jëm ci wàllu mbay mi gën a ñoŋ.
Beneen bi, engrais yi aussi war nañu mën a am ay engrais de qualité, parce que engrais amul benn laboratoire bu nga xamante ni moo lay won ne la engrais bi lii qualité la. Kon nag tey état moo war a dugal loxoom, yaa ngi dégg, ba nga xamante ni daañu mën a am semence yu baax yu nga xamante ni daañu mën a am ay 80 tonnes à l'hectare wala 70 tonnes à l'hectare. Su ko mënee, su ko defee ñu mën a jaay usine bi ñuy wax SAP ingrédient.
Directeur bu agence de régulation des marchés ñëwoon itam teewee ndaje bu nu mel, moom Babacar Sembène, ci gis-gis bi nga xamante ni am na ko, jafe-jafe yi nga xamante ni tey jile ñi di baykat yi am nañ ko, ñoom daan ci gën a taxaw.
Pour jàppale béykat yi véritablement Jafe-jafe yooyu ñu mën ko lever, question financement bi. Et loolu, incha Allah, bu ñu ko defee ci infrastructure yi, ci prix yi, ci qualité bi, ci semence yi, toutes ces questions là ont été adressées pour faire sorte que 450 000 tonnes yi ñu xam ne ñu am nañ ko, ñu mën a dem ci 1 million de tonnes.
Ren jile baykat yi, bu fekkee ni seen i gafaga dugal nañ ci 3 milliards ak lu teg, ñu ngay ñaan nag lu jëm ci wàllu seen i jafe-jafe ñu gën ci taxaw. Bokk na ci wàllu quota yi jëm ci wàllu intrant yi ñu yokk ko, producteurs yi itam ñu gën leen a jàppale.
Ñu jógee ci wàllum mbay mi, waaye bi desandi ci ba tey sax, ndax ñi ngi waxtaanee ñii nga xamante ni dañuy xeex wàllum mbëkk mi, di waa agence bi ñu duppee waa ANIDA. Ñoom nag ñoo lancé lu yees li nga xamante ni di fexe ba ndaw ñi gën a mën a yëngu ci wàllum mbay, waaye ba mbay yi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo. Loolu nag seen forum bu njëkk bi nga xam ni ñi ngi ko duppee forum de l'agriculture durable ci wàllum développement économique, ma nga amee woon fële ca Kolda. Ñu ànd ci leeral geek Abdoulaye Diallo.
Ginnaaw pexe yi di PACERSEN ak i PADRAX, Agence nationale d'insertion et de développement agricole ñu naan ko ANIDA moo sumb beneen pexe bi ñu duppee projet d'accélérateur d'entreprise agricole, di ab projet buy teew ci gox-goxaat yu bari yu ci bët saalum réew mi.
Léegi fi mu toll nii, ñu ne war nañu dem li ñuy tuddee mise à l'échelle. Moo tax coopération espagnole ak ANIDA lënkaloo, ñu ne kat dinañ fexe ferme familiale naataange individuelle yi nga xam ne si benn hectare lay def, nan la ñuy def ba mu law lool ci région de Kolda ak région de Sédhiou, même ba laal région de Ziguinchor. Loolu moo taxaw projet bi ñuy wax accélérateur d'entreprise agricole, boo xam ne jeunes yi ak femmes yi ñoom lañ ci jiital, pour nga xam ne dinañ leen tàggat bu baax, lépp luñ jàngee ci PACERSEN ak ci PADRAX ñu jox leen ko.
Di jërë jaajëfal ANIDA ci li mu tànn d'abord suñu région muy Kolda ak Sédhiou pour projet PADRAX boobu bii di jeex, mais ñu koy lancer également un appel que ne def na une première phase du projet. Gis nañu résultat yu am solo yi nga xam ne ni moom la ñu gis projet bi amal ko, am ko ci population yi. Gis nañ ni ñi nga xam ne ni ñoom ñoo jëriñoo projet bi, seen niveau de vie yokku na, seen i qualité de vie aussi amélioré wu na, mais surtout seen i ressources ñu ngi bay.
Bi le lancement projet BS bi daa tombé ko projet PADRAX di jeex te jeexital gi fës ci lu bare.
3 at yi ñu ko mettre en œuvre, tey jii nii gis nañ que ne lu ëpp 5000 nit bénéficié wu nañ ci projet boobu à travers ferme yi ñu ci defaroon, mais également projet bi impacté na plus de la vie de plus de 18 000 personnes dans les régions de Kolda et de Sédhiou. Tey jii nii ñi nekk ci ferme yi, seen revenu augmenté nañ, mën nañ wax ne de plus de 75 %, parce que tey jii nii projet bi dafa ñëw.
Projet wu d'accélérateur d'entreprise agricole ku ko boole ak ndorteelu activité domaine agricole communautaire bu Fafakuru war naa mën a doon ab pexe bu mag a mag pour xeex wàllu ñàkkum xëy gi ci diwaanu Kolda.
Ñu jóge foofu ci wàllu ca boori Kolda, daal di jàll si fii ci Thiès. Foofu daal mbirum suuf moo sonal li ñu duppee waa Cité Senghor bu Thiès Est. Ña fa fare ñoom daal ñi ngi ñaawlu seen suuf si nga xamante ni benn promoteur moo ñëw teg ci loxo, rawatina ci fas yéene fa amal loo xamante ni ñoom ànduñu ci benn yoon, rawatina ci jamono ji ñu ànd ci ki nga xamante ni mooy Ousseynou Jité ci micro wu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Pour wax leen ni lii ngeen gis fii du dërëmu état wala dërëmu collectivité locale bu si dugg, à part suuf si nga xam ne état moo ñu ko jox. Liñ fi tabax boobu ba léegi, c'est des partenaires étrangers. Li am nag Sénégal dafa am ay nit ñoo xamante ni lu placé la ñuy bañ a gis, lëkkaloog ay saay-saay yu nekk si biir administration di noot ñi nga xamante ni amuñu fu ñu wéeru. Procès boo am boo xam ne léegi mu am 7 ans, chaque fois bu ñu demee ñu renvoyé. Xam nga loolu lan lañ si jublu? Ki ñu lëkkaloo saay-saay la, si suuf lay liggéeyee, il est en connivence avec l'administration fiscale ak l'administration de la justice. Ñun xam nañu waa ji bu baax. Kii wax mooy mbubboo ni moom moom suuf si, kooku moomu ko. Am na keneen ku nekk si suuf, ñu xam ko, mi ngi tee am dossier yu jeex bii tribunal. Léegi loolu si saison ñoo mën a taxaw pour loolu dakk. La veille bii di ñëw, ñun ñëpp ñuy dem ñu sol yëre yu weex. Bu ko defee bu teelee fees tribunal bi, mu am mandarga boo xam ne dañu xam ne ñii waa saison la, parce que loolu dafa am lu muy joué si dénouement procès bi. Jàpp naa ne ak contexte bi réew mi toll, mën nañu am gain de cause. Beneen élément may joxe, maire yàgg nañoo wax ni Cité Senghor bis bu ngeen amee terrain dafa leen poste de santé, parce que ñu ngi koy defalee ñëpp. Poste de santé war na mën a am fii. Terrain moo ñu manqué, espace amatuñu espace. Espace bi Cité Senghor moo ko moom. Attestation de bail bi ñu bind dañ ko adressé au comité de quartier de Cité Senghor. Ñun ñëpp a ko bokk, te ñun ñëpp a ko bokk nag, kenn xamul ku muy amal njariñ ëllëg. Kon li nga warloog sa askan bu jotee def ko mooy permettre ëllëg Boo mënee taxaw laaj sa askan, sa askan jox la.
Ñu dem ba boori Kaolack, jëwriñ ji nga xamante ne moo yor wàllum armée di Birame Diop daan na fay inauguré tey ji ci àjjuma ji li ñu duppee section bu recherche bu nekk foofu ca Kaolack, ànd ceeg ñi di escadron bu gendarmerie nationale. Ñoom nag seen mbébét mooy daanaka loolu jumtukaay yu xarañ ba ñu mën a liggéey ci wàllum yoon, rawatina gën a mën a dàq defkatu ñaawteef yi te ñu teg ko ci yoon. Mu ànd ñu teewlu ay kàddoom moom Birame Diop ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Nag ne adduna bi fi mu ne nii dafa tëradi, problème mu sécurité yi bari na lool. Non seulement bari na, wante dafa gën a jafe contrôler ndax seen ay complexité ak seen ambiguïté. Sénégal nag moom it ne fait pas exception. Ni ko yeneen dëkk yi sentire, noonu la ko Sénégal aussi di vivre. Ba tax ne suñu autorités yi dañoo jël mbirum sécurité comme étant l'une des principales priorités. Tey jii nag ñu ñëw fii Kaolack pour inaugurer escadron ak section de recherche. Xam ngeen ni escadron liggéeyam am na solo lool ci liggéeyu gendarmerie, ndax escadron dafa am jumtukaay yoo xam ni du unité gendarmerie yëpp ñoo ko am. Dañoo am ay jumtukaay de pointe comme on dit, mais aussi seen formation dafa di formation boo xam ni mën nañoo foog ne bokkul ak yeneen formation. Gendarmerie nag moom rek, quelle que soit capacité yi ñu ko jox, quel que soit entraînement bi ñu leen defal, moom rek, ni ma koy waxee souvent, mënul def liggéey bi yëpp. Liggéey bi gendarmerie daf ko bokk ak police, police ak gendarmerie ñoo bokk ndey ak baay. Wante ñun ñëpp suñu booloo liggéey aussi te joxuñu loxo population yi nga xam ni ñoom la ñuy liggéeyal, liggéey bi du dem.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum tourisme. Mu nekk nag secteur boo xam ne dañ ko war a gën a mën a joyanti bu ñu sukkandikoo ci kii di président collectif bu syndicat du tourisme fii ci Sénégal, rawatina ci taxawaay beeg waaye fexe ba daanaka ñi nekk bitim réew ñëw Sénégal nekk loo xamante ni dina leen gën a soxal, te itamit dina tax joyanti mbirum koom fii ci réew mi. Ñu tàll ñu teewlu ko moom madame Sow ci micro Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Baax la. Bon, daanaka bon, xam nga tam manqué nañu tuuti statistique aussi, loolu nañ ko wax. Waaw, bu ñu amoon statistique yu gën a leer, nga xam ne à jour, dinañ gën a mën a am taxawaay bu dëgër. Voilà, mais loolu yëpp ministre bi xam naa dina ci jóg, parce que démb gisante nañu ak moom, tax am naa dina ci am taxawaay. Donc deuxième place boobu ñuy wax ni moom moo ñëw, xëy na mën Ndeye Awa Badji moom fi représenté ministère du tourisme, woo sunu yeneen corporation yi nga xam ne ñoom ñoo ñun la ko sekkal, pour ñu ñëpp ensemble ñu toog ñu génn suñu ay xalaat.
Ñi jégalu ci élément boobu, ñu ngi ko tënk ci kàllaamay nasaraan. Xam naa Sara Cissé dina ci ñëwaat, moom mi nga xamante ni ci kanam mi ngi wàcc fas yéene leen digtal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Ñu yeggale daanaka jaar yi jàll ci pàcc bu mujj ci xibaaru timis gi, waxtaanee mbirum nawetaan ak ca Yoff. Daanaka ci jamono ji nag nga xamante ni presque mën nañu wax ne at mi nawetaan amu fa, ndax sous-préfet ba nga xamante ni dafa jëloon décision suspendre lépp li nga xamante ne mooy mbirum nawetaan la. Te itamit ki nga fàttaliku ne ndogaluk ministère bi yor wàllum tàggat yaram dañu dakkaloon nawetaan yi 15 ci weeru octobre bi ñu génn. Daanaka réew mi yëpp nawetaan jeex na fi, te loolu ndogal gi nga xamante ni nguur gu yees gi moo ko jël. Waa ki nga xam ne moo jiite zone 6 bu Yoff nag ñaawlu lu ni mel. Daanaka ren gisuñu ci benn activité nawetaan foofu ca Yoff. Aliou Thiaw moom nag fas yéene nañu joyanti mbir mu ñu mel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Kilifa moo tax yëngaluñu, moo tax ka defuñu leen loo xamante ne nii dee ñu dégg, waaw. Mais lii dañuy xamal nit ñi, xamal autorité que ne ren lay yem. Lii li am ren nii doomati doomati, te lépp loo xamante ne nii war na muy suñu droit, incha Allah dinañ ko taxawee pour que lii am ren ji nii bañ a amati. Nawetaan nag métti na trop si ASC yi, parce que mënuñu comprendre ASC yi lépp lépp li ñu investir ci nawetaan yi, ñu fubal benn journée Deux ASC am incident de violence, ñu arrêté presque 32 équipes, tu vois. Donc loolu dañ koy ñaawlu te moo waral tey yi ñu woote vraiment pour def un cri de cœur, ñu dégg ñu xam ne li ñu nangu ren yi duñ ko nangooti. Lépp loo xamante ne war na muy sensibilisation def nañ ko si. Boo ngeen xoolee nawetaan ren bi mu démarré, lépp bépp mesure de sécurité bu war si stade bi ak li ko wër jël nañ ko ba stade bi amul coow, li ko wër amul coow. Mais xale yi dañ dem ba si biir dëkk ba di fa coow. Loolu nekk leneen benn phénomène bu bees boo doon indi beneen jàngat, may ñu fu ñu ko jàngatee, may ñu fu ñu ko saafaraa. Dañ ñëw rek arrêté nawetaan yi définitivement, te loolu la ñuy ñaawlu, di ko joytu, di ko kaas.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, lii mooy tënk xibaaru timis ki. Ci kanam tuuti Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desendeek programme yu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.